Vocal yaa ngi wàccaat rek, may leen ma. Gars yi, da ngeen di tapoter, tapoter leen live bi.
La neex, man loolu duma ko def, dunduma ko ak nit. Dangaa toog ak yow, ma ànd ak yow te Yàlla rek tax.
Da ngeen di tapoter live bi, sinon dafay tëb. Non, Jala xaw ma fu mu nekk de, xaw ma ndax mi ngi Dubaï de, mais Jala daal génn na Sénégal, nekkatul Sénégal. Ada Fass war na ko, takk na beneen jabar, te Jala moo doon def lépp ci sëy bi. Location sax xale bu jigéen bi moo ko doon fay. Déglu leen.
Dew ma dikku ma. Te chaque jour nga dëkk di ma wax wax bu ñaaw. Aada, yow ni ma fanaan nii tey. Tey mooy première fois ma toog ci àll 3 fan bi ma takkee ba tey deful Musuma ko def.
Dafa métti nag, dafa métti sama Ba tey.
Musuma ko def.
Xam nga damay def entraînement yi, soulagé wu nekk sama barke. Te ban maa ngi Xam damay génne ah.
Dara. Fii nga waay soulagé, ay waay, gën a soulagé, gën a xool ne rotatool ba naax.
damay Gaan man fooyoo ma la de. Barke Seydina Mohamed, sama bakkanu yaay.
Dafa guddi sax.
Sama yaay sax
wax na ma ñëw kër gi. Demal ci sa yaay, da nga xam nga lan nga laajte, xam nga sa àdduna lan nga laajte. Waa kaay wax la sa àdduna lu mu laajte, xam nga suma àdduna lu mu laajte, reculer pour mieux sauter. Nga toogaat. Man waxuma la, man ak yow duñu mës a nekkaat ci àdduna. Ñoo may ñëwul foofu.
Yow laay
Wóor na Yàlla, sama maam mu ngi nii tëdd, wax nañ ma, ñoom ñëpp wax nañ ma lu leer.
Waaw, Léegi man léegi man Léegi man mun naa fa ñëw nii, mun naa fa ñëw.
Sama sa papa, say kilifa ñooy ñëw. Say kilifa. Déedéet. Say kilifa, say kilifa foo naa funti waxtaan.
Mun naa fa ñëw. Déedéet, man laa la wax, man laa garaawul funti yow ñu ñëpp yow fun jalo.
Gars yi, tapoter leen live bi, tapoter leen live bi, dafay bëggee, dafa rouge instant bi. Tapoter leen live bi, tapoter.
Korité bi yow gis nga lépp daa.
Sama yoon nekku si, sama yoon nekku si, sama yoon nekku. Aada, man maa jël sama décision, man melu ma nii. Bilaay, sama xol dafa neex, dafa naqari si yow, sama xol neexul si yow, damaa jooy ba sonn. Jooy naa guddi, jooy naa bëccëg, sama xol neexul ci yow. Damay jóg di dang dang.
Mais gàcce ngalaam sama bopp ba si mbedd bi yow mosoo dégg sax ñu ne aada.
Dégg naa ba doyal, dégg naa ba doyal. Si da nga dëkk si nga dëkk.
Sëriñ Ba ba mosoo la tutil.
Barki démb localisé naa la, nga nekk ruq pentala à
Nit ñi maa ngi, nit ñi maa ngi wax boo ma gënee maa ngi mel.
Barkaati démb dajale naa la.
damay génn Soulagé.
Waa soulagé nag, man soulagé boobu mënuma ci dëkk teg yow, dama sonn, mënatuma dund lii, dama sonn.
Waaw, man Soulagé tuma man yow instant bi nii.
Non, garaawul, wóor na Seydina Muhammad.
Waaw, te Yàlla tax ma ko ñaan, déglu ma.
Non, aada, damaa nekk mag ba pare yor ay doom ba pare, sama yaay man maay taawam.
Tey Li nga may wax nii ah yow tey yow.
Yaa may dégg. Man deewaguma. Li nga may dund metti na ma.
Mënoo dee, yow déglu ma, déglu ma.
Chaque jour barki démb bi nga ñëwee ma jël sa téléphone ma ne la Adama.
Jala yow man est-ce que yow man, est-ce que yow man mos naa la dóor ne la toggal ma wala dara? Jala, déglu ma, déglu ma si xel. Jala yow sa bànneex rek laay topp.
Yow mosoo ma dóor. Yow mosoo ma dóor.
Déglu ma rek.
Yow nga dëkk si di ma door, yàq sama ëmb ñaata yow nga ne ma mosuma laa dóor.
Xam nga lii man dégluwuma ko woon parce que vocal yi, audio yi dafa bëri ba man damay ñëw rek di teg nii, dégluwuma dara. Ada Fass da doon dóor jabar ji Jala ba yàq ëmbam. La ilaha illallah Seydina Muhammad. Huh? Barke Seydina Muhammad, lii gisuma ko, dégluwuma ko woon. Man dégluwuma woon dara de, benn ñaar rek laa si déglu. Taal live bi directement. Hay Ada Fass, yow sa doole mbër bi dafa xaj ci Jala mi, nga naan da ngay génn di soulager. Waaye yow Ada mi xam na fuy metti. Yéen da ngeen di tapoter, soo leen tapoter wul teguma dara. Da ngeen di tapoter parce que live bi mi ngi bëgg instant bii 2-3 mille personnes ngeen di tapoter ba 200 000, yóbbu leen ko ba 500 000 ndax ñu sécuriser live bi. Kon Ada Fass da doon dóor jabar ji yéen. 72 heures Ada Fass, sénégalais, 72 heures Ada Fass yi tàmbale na bis ni ki tey léegi léegi waa.
Ba doyal, dégg naa ba doyal. Si da nga dëkk si nga dëkk.
Sëriñ Ba ba mosoo la tutil.
Barki démb localisé naa la, nga nekk ruq pentala à
Nit ñi maa ngi, nit ñi maa ngi wax boo ma gënee maa ngi mel.
Barkaati démb dajale naa la.
damay génn Soulagé.
Waa soulagé nag, man soulagé boobu mënuma ci dëkk teg yow, dama sonn, mënatuma dund lii, dama sonn.
Waaw, man Soulagé tuma man yow instant bi nii.
Non, garaawul, wóor na Seydina Muhammad.
Waaw, te Yàlla tax ma ko ñaan, déglu ma.
Non, aada, damaa nekk mag ba pare yor ay doom ba pare, sama yaay man maay taawam.
Tey Li nga may wax nii ah yow tey yow.
Yaa may dégg. Man deewaguma.
Li nga may dund metti na ma.
Mënoo dee Yow déglu ma.
Chaque jour Barki dem bi nga ñëwee ma jël sa téléphone ma ne la Adama.
Déglu ma. Jala yow man est-ce que Yow man, est-ce que yow man mus naa la dóor ne la toggal ma wala dara? Jala, déglu ma, déglu ma si xel.
Eh, yow mosoo ma dóor.
Jala, yow sa bànneex rek laay topp. Waaye déglu ma rek.
Yow mosoo ma dóor. Yow nga dëkk si di ma door, yàq sama ëmb ñaata yow nga ne ma mosuma laa dóor. Man dama loolu dama koo dund. Man dund ma ak yow yooyu. Man dund ma ak yow ay dóor ay lii, parce que yow def nga ma yow gën a pire te damay toog di ko muñ. Man yooyu du sama problème. Man sama problème mooy sama nawle yi xajatuma si dëkk bi, jaratuma dara.
Huh?
Yow mosoo ma dóor.
Yow sa bànneex rek laay topp. Waaye déglu ma rek.
Yow mosoo ma dóor. Yow nga dëkk si di ma door, yàq sama ëmb ñaata yow nga ne ma mosuma laa dóor. Man dama loolu dama koo dund. Man dund ma ak yow yooyu. Man dund ma ak yow ay dóor ay lii, parce que yow def nga ma yow gën a pire te damay toog di ko muñ. Man yooyu du sama problème. Man sama problème mooy sama nawle yi xajatuma si dëkk bi, jaratuma dara. Fu ma romb ñu may reetaan. Su ma toogee foog ne maa ngi ci jàmm, ndekete nekkuma si jàmm. Di ma reetaan, di ma moke.
Ñoom ma lay topp te man topp ma leen.
Waa garaaw.
Loolu moo
Waa man damay bëgg jom wala damay bëgg waaru. Ada Fass da doon dóor Jala. Yow sa dóori mbër bi wanoo ko sa moroomu góor yi nekk ca arène ba, nga koy won sa jabar bi la jural doom. Ada yaay mbaam, Ada Fass yaa bon. Jala sëykat la, sëykat la, parce que ku dul sëykat munoo sëy ak genre Ada Fass yi.
Di dem.
Waaye Maguette Sarr man moom barki Seydina
Di woo barki démb bi nga ñëwee wax naa la ko bi ngay tëdd ma ne la ah Maguette Sarr nga naan ay dimbale di reetaan.
Gars yi, tapote leen, live bi dafa rouge instant bi, tapote leen bu baax a baax.
Di daw di ñëw ma ne la aada man ama problème àdduna de, mais yi ngay def yi da ngaa dem ba da ngay commencé di yàq sama xol, danga maa sonal.
Yaa may dégg, yaa may dégg.
Man amul, yaa may dégg, amul dara.
Bu amatee, barki Seydina Mohamed, Yàlla moo gudd fan, man la gën a métti. Man mi nga xam ne man maa am carrière, déggoo ma de, wala bëri combat boo xam ne ñëpp ñu ngi may xaar, barki Serigne Saliou Mbacké.
Yow xamoo loolu.
Kon Yàlla naa dee si biir géew bi.
Xamoo loolu 2 ans ma ne yow 2 ans chaque jour yaa ngi def lu ma gën a métti, dama naan toog di ko muñ.
Te est-ce que xam ngeen ne audio yi mi ngi gën a wàcc, xaajagul bay jeex. Ada Fass mii di wax fii, mi ngi yor di fay location wam, di fay léppam, moo xëy wëlbatiku takk jabar, moo xëy wëlbatiku takk jabar. Tey tey la takk jabar tey. Tapote leen, gis nga sama kanam bi fu mu nekk, foofu ngeen di dóor, ngeen tapote pour live bi, ngeen sécuriser live bi. Nañ yóbbu tapotage yi 500 000, nañ yóbbu tapotage yi 500 000. Merci beaucoup si tapotage yi, mais tapote leen, gën leen tapote. Sama kanam bi fu mu nekk nii ngeen di dóor ne damaa jommi, man damaa peur.
Ma wax la ko tey te wóor na Seydina Mohamed.
Da nga war a xam ne yow doo nit.
Damaa dogu koñ boobu ndax yow fa nga taxaw wax ma lu la neex.
Moo tax ba ngay sol ay Jeans, yow ay jeans, ay jeans waroo ko sol sa place.
Damay sol lu ma neex.
Ndax daa da ngay sol.
Xam nga lu tax damay sol lu ma neex?
Nice kay.
Man du ma meer, xale bu tuuti laa. Na nga nekk ci dëkk bi topp caga jeeg bande gi di yàpp ci appartement ay xale yu tuuti.
Man cagee baaj yi, barki Seydina Mohamed, fekk naa action dem bitim réew, barki Rasulillahi, barki Alquranu foofu moo gën a neex.
Waaw. Foofu gën a metti nga nekk fa Bintu Caam di ma vidéo di ma yónnee falaat te damaa toog di ko muñ.
Foofu di nga
Yéen a ngi dégg, Ada Fass da doon nekk, Ada Fass da doon nekk ci ay appartement ak ay xale jigéen di def lu bon, di ko filmer, di ko yónnee jabar ji Jala. Loolu la ñuy wax ci appel bi nii. Ay man maa jommi ci góoru Sénégal yi, moo tax man daw naa ba Côte d'Ivoire. Ay maa jommi ci góoru Sénégal yi, yéen daal nii rek toroxal jigéen chaque jour. Tapote leen gars yi, nañ yóbbu tapotage yi 500 000. Fi mu ne dafa rouge, boo leen moytuwul léegi live bi fay balaa audio yi di jeex. Donc da ngeen di tapoter, ngeen sécuriser, nañ ko yóbbu 1 million. Tapotage yi nañ ko yóbbu 1 million. Déggoo leen ma de. Kon yéen góoru Sénégal, yéen bàyyi woo leen ba tey. Hee, tapote leen gars yi, live baa ngi rouge, live baa ngi rouge, tapote leen.
Lu la neex.
Ay jeans, yow ay jeans, ay jeans waroo ko sol sa place.
Damay sol lu ma neex.
Ndax daa da ngay sol.
Xam nga lu tax damay sol lu ma neex?
Nice kay.
Man du ma meer, xale bu tuuti laa.
Na nga nekk ci dëkk bi topp caga jeeg bande gi di yàpp ci appartement ay xale yu
Man cee baji barki Seydina Mohamed sax naa action dem bitim réew, barki Rasulillahi, barki Alquranu.
Waaw. Foofoo gën a metti nga nekk fa Bintu Caam di ma vidéo, di ma yónnee France, te damaa toog di ko muñ.
Foofu di nga am oto, foofu di nga am oto, di nga am
Demaat nga deuxièmement. Waa, déglu ma. Waa, léegi déglu ma. Yow, premièrement dem nga xam ne kon man ni.
Ban Bintu Caam la? Famille sénégalaise wala Bintu Caam VIP? Non, non, kooku sama xarit la, kooku du def loolu. Bintu Caam VIP sañse, déedéet, kooku sama xarit la, du def loolu jamais.
Sës naa rek, nga xam ne dama sës pour nga xam ne man sama décision bii dama ko jël, dama sonn ci li nga may mene.
Man damay science
Dem nga ba France, dem nga ba France, nekk jigéen.
sama xaalis Du ma jëlee sama xaalis.
Ngeen vidéo di ma ko yónnee.
Kii nee na man su ma Ada Fass takkee ma dem sëy, man du ma sëy ak sénégalais. Bu sénégalais kese desoon ci góor, ma tuub nekk ji sœur wala ma dem nekk ji làppkatu prêtre. Man du ma sëy ak sénégalais, xalaatuma ko ci àdduna. La ilaha illallah.
Mercredi, mercredi incha Allah damay voyager.
Damaa toog di la ko muñal, lépp laa la muñal, lépp laa la muñal. Bu dee yow nit ku baax nga rek, bu dee waxkatu dëgg nga rek.
Yow gaynde bu jigéen, dégg nga fi.
Waaw, kon jeex na nag.
Xam nga la
Soo ma doyadalee ba ma sonn, sonn naa, wóor na Yàlla dama sonn, mu toog ba ma dellu.
Bu kenn nguus say nopp, bu kenn nguus say
Kenn nguusu sama nopp, wóor na Serigne Saliou Mbacke, kenn nguusu ma. Xam nga ban kaa?
Waaw,
Non, man xam nga lan moo ma métti. Waa léegi kaay ma wax tey lan moo ma métti. Waa léegi kaay ma wax tey lan moo ma métti.
Sama dama la ko ñaan. Ñëwal nga samp, nga liggéey, nga jaay, nga nekk sa bopp.
Bu fekkee dina Soxlawu ma xaalis boobu, liggéeyu ma, naa toog, naa gën a waye di.
quoi.
Xam nga lan moo ma metti? Barki démb bi nga ñëwee indi.
Non, man dama am lu ma metti sax. Jala dafa am lu ko metti ba génn Sénégal. Instant bi Jala nekkatul Sénégal, génn na Sénégal ndax xale jigéen ñi chaque jour ñu woo ko di ko menacer ne ko Ada Fass dinañ ko jël ci say loxo. Ama noppi sax, tëj sama muutama lañ.
Numéro Maguette Sarr boobu ma gis seen téléphone boobu.
Déedéet, Maguette Sarr Moom c'est Maguette Sarr mooy
Waxoon naa la ko. Ma ne la kii lan nga koy doy te Maguette Sarr dama koo fekk, dama leen fekk appartement, dama leen fekk appartement, dàq ko. Mu ne yow moom ngay seet foofu, man nga nekk fa yaag ñoom El Hadj Keita, ma geer ak ñoom geer bu métti. Borom kër gi génnee leen kër gi ndax yow. Ma geer fa ñëpp, ñëpp toog, ma ñoom ñëpp taxaw. Yow nga xëyaat, nga dëppaat dugg biir Ouest Foire, nga ne man ngay naqara, nga ne da ngay dem si Maguette Sarr ak yow. Nga gis xale yu jigéen yëpp, man kese contre ñoom ñëpp. Lu ne nga ma koy def, ma toog di ko muñ. Dem nga ci Anta Ndiaye, jël sama téléphone jox ko lépp, te teewul damaa doon toog di ko muñ.
Lépp. Jala booy wax, man booy wax li, ah, damay jàpp ne daa am si loo nekk loo xam ne tey jii.
Non, non, dama sonn, dama sonn, nekkuma si dara, dama sonn, awma vie, dama sonn. Dama sonn, dama laa bañal lépp, damaa bañ, dama xoolal, damaa bañ aada, dew ma tuma, dikkatuma, xaw ma fréquenté wu ma. Yow fu ma génn bi ma takkee ba tey, man ak yow ñoo fa demandoo. Bugguma sax boo ñàkkee sax, bugguma say morom reetaan la, lu ma am jox la. Yow gis nga sama yaay chaque jour day geer ak man, fukki dërëm sax daanu ma ko jox. Yow gis nga ko, chaque jour day mer ak man ci loolu. Daf may woo sa Jala, ma ne déedéet. Soo ñëwee Jala nga ne lii, ma ne la aada am jàppal lii, am jàppal ci lii, aada am jàppal. Non, non, même bu xarit taxee ma koy def, xam nga lan moo tax ma koy def? Parce que man gor laa, damay ne kii kat un jour viendra, tey moom bu amee dina ma ñëw.
Kaa bi man dong maa ko am ci Sénégal, maa ko génnee. Dama am lu ma metti, dama am lu ma metti.
Awaat kon man naa góorgóorlu, damay daw di tam di taxaw aada, damay live, gis nga nu may toog, damay toog ba 1 heure du matin taxaw, damay taxaw, du ma toog, damay taxaw di meetere di jaay.
Gis ngeen kii nee na la ay waay, tapote leen, tapote leen gars yi. Yéen tamit audio yi li si des dafa bëri, dafa bëri torop. Kaa bi tey man ak yéen ba 5 heures du matin. Waa kër Ada Fass yaa ngi nii di def demande. Man Jala laa faral, nëbbuma fi ma far, Jala laa faral. Yéen a ngi may dégg bu baax. Man jigéen ñi laa àndal, jigéen ñi laa fi nekkal. Àndu dinaa leen jël nag, mais ànduma ak yéen. Ngeen joxe seen version, mais xam leen ne Ada Fass ku bon la, ku bon la. Te 4000 personnes yi nekk ci live bi, ku ne di nga jël sa kurus, yaa rahim yaa rasul, Ada Fass dootoo amati ndam ilaa yow mi din abadan tànk demoo ci kanamu Jala baalu ko ak appel yi tamit. Arrêté leen yéen tamit. Ku am kii rek yónnee ma ko WhatsApp. Maa ngi gis affaire yaa ngi wàcc nii, yónnee leen rek. Xam naa ne cas bi bëri na, waa kër Ada Fass yi xam naa ne men ngeen, mais di ngeen dee ndax man Jala laa faral. Déglu leen.
Góor di dang-dange mel ni góor ci biir kër. Lépp man la. Yow da ngay gis loo mënul ma ne la bàyyil ma def. Loo mënul ma ne la bàyyil ma def.
Ndeysaan.
Léegi yow nag nga ne da nga dëkk ci di ma doyal chaque jour di fanaan àll ba fajar.
Ba si korité bi yaa ma ñawalal lu ma
Loolu sama wareef la. Loolu sama wareef la parce que sama coono, loolu sama wareef la. Loolu man la war, moo tax ma koy def. Loolu man la war ndax tey Da nga doon toog may gis ngay dem si say ñi la doon agenceal, ñi nga yor, buñ demee signé la combat, buñ la abalee 100 000, 200 000, boo demee signé combat ñu jël sa xaalis yëpp nangu ko. Nga la leboon nga ma lii, leboon nga ma naa, fayaloon naa la kër, fayaloon naa la lale.
Ndeysaan.
Loolu moo tax bi kër gi bi nga demee ba mënatoo, ma aaw la di fay appartement bi. Xam nga lan moo tax? Parce que bugguma, buggatuma ngay dem di leen leb xaalis. Su ko defee bu ñu paree ñu fayeeku waat la ko, yow nga pare doo am loo def. Looloo taxoon ma doon góorgóorlu di ñafe ndax yow. Waaye Adama, fi mu toll nii wóor na Serigne Saliou Mbacke. Yow tey man bu nu may góorgóorloo nekk jàmbaar ci biir kër gi, jàmbaar nga waroon doon di ma jàppale.
Ndeysaan.
Tey waroon nangu sax ku ma reetaan. Waaye yow boo demul si appartement nekk xale jigéen, wax naa la ko keroog, dama la enregistré si cloud bi parce que damaa bloqué sa téléphone, enregistré la. Bi nga ñëwee tegal naa la ngay reetaan, dama ko enregistré, toog dégg la ngay wax rek. Nga naan leen bu ma toogee sama kër man ak yéen ñooy nekk, yéen a ma bëgg, patati patata, nga bàyyi jabar bàyyi doom.
Ndeysaan, ndeysaan.
Chaque jour yaa ngi waroon def lu nekk. Dama daan toog di ko muñ, mais nii moom nii ma sonn naa.
Du ama de.
Ñoo may ñëwul foofu.
Yow laay
Moom la neex, man loolu duma ko def, dunduma ko ak nit. Dangaa toog ak yow, ma ànd ak yow te Yàlla rek tax, dew ma dikku ma. Te chaque jour nga dëkk di ma wax wax bu ñaaw. Aada, yow ni ma fanaan nii tey, tey mooy première fois ma toog ci àll ñett fan bi ma taqee ba tey deful la ma.
Dafa métti nag, dafa métti sama àdduna Ba tey.
Musuma ko def. Musuma ko def.
Xam nga damay def entraînement yi soulagé yow nekk sama barke te ban maa ngi Xam damay génne ah.
dara. Fii nga waay soulagé, ay waay, gën a soulagé, gën a xool rëkkatool ba naax.
damay soulagé Gaan man- Gaan man fooyoo ma la de. Barke Seydina Mohamed, sama bakkenu yaay.
Adama dafa
Yow Ada Fass, dangaa mën a am jabar ju mel ne Jala. Jala rafet na, Jala am na nomba baat, Jala jigéen bu am jom la, nangoo liggéey, day live ba 4 heures du matin, wàcc toggal la añ, toggal la reer. Yow dangaa mën a am jabar bu wala pour yow sa wesh wesh bii nga dem takk ji France. Yow waa France ñoo la gën a sonn di, wala dangaa jàpp ne xale bu jigéen bii nga takk France mën na laa jàppale, mën na laa financer? Yow waa France ñoo la gën a sonn di. Waa France lekk ñu naanuñu seen ay nelaw doyul, lekk ñu naanuñu seen ay nelaw doyul. Jala mii moo yore xaalis, ndax Jala mii day fay appartement wu 250 000 bi nga dëkk ak moom, Jalaa koy fay. Méfiez-vous des hommes, góor yi rafet yi, méfiez leen woon ci ñoom. Yow sa mariage ak Jala, sénégalais yépp a ci kontaan ndax rafet. Sa wesh wesh bii nga takk mënalu la ñaari salaamaaleykum, du la fóotal, du la paaseel, du la jural doom, ndax mënu ko, mënu ko. Jalaay jigéenu Sénégal, Jalaa rafet, Jalaa nekk teint noir. Man Jala laa faral, nëbbuma ko. Man duma kaakat buy neutre, neutruma. Jala laa faral, na leer.
Di sax ay magum jëmm ñoo nekk si biir kër gi.
Sama yaay sax wax na ma ñëw Mais
Demal ci sa yaay, da nga xam nga lan nga laajte, xam nga sa àdduna lan nga laajte. Waa kaay wax la sa àdduna lu mu la xam nga sum la àdduna lu mu laajte, reculer pour mieux sauter. Nga toogaat, man waxuma la, man ak yow duñu mës a nekkaat ci.
Te mariage bi loo leen ci xamul, à distance la de. Xale bu jigéen bee takk Ada Fass, xale bu jigéen bi moo takk Ada Fass. Ada Fass mi yorul lu mu lekk ak lu mu naan ci ay nalawam, buy tiddi dee, buy tiddi dee, yorul dara, 100 francs yoru ko. Nga wor sa jabar ji nga xamante ne lu ne defaral na la ko ci àdduna. Ay Ada Fass du la jaral lii. Yow Ada Fass daa yor dara? Dama leen di laaj yéen, yéen ñi may setaan ak audio yi ngeen jot a dégg te jeexagul, Ada Fass daa yoro lu mu takkee? Xale wees wees yi góor la ñuy wër. France daa manqué góor, France amul góor, ñëpp nekk nañ ay góor jigéen. Xale bu jigéen bee takk Ada Fass, Ada Fass yorul dara. Yéen a ngi dégg jabaram lu muy wax.
Moom la neex, man loolu duma ko def, dunduma ko ak nit. Dangaa toog ak yow, ma ànd ak yow te Yàlla rek tax, dew ma dikku ma. Te chaque jour nga dëkk di ma wax wax bu ñaaw. Aada, yow ni ma fanaan nii tey, tey mooy première fois ma toog ci àll ñett fan bi ma taqee ba tey deful la ma.
Dafa métti nag, dafa métti sama àdduna de ba tey.
Musuma ko def. Musuma ko def.
Xam nga damay def entraînement yi soulagé yow nekk sama barke te ban maa ngi Xam damay génne ah.
dara. Fii nga waay soulagé, ay waay, gën a soulagé, gën a xool rëkkatool ba naax.
damay soulagé Gaan man- Gaan man fooyoo ma la de. Barke Seydina Mohamed, sama bakkenu yaay.
Adama dafa guddi sax. ay magum jëmm ñoo nekk si biir kër gi.
Sama yaay sax wax na ma ñëw Mais
Demal ci sa yaay, da nga xam nga lan nga laajte, xam nga sa àdduna lan nga laajte. Waa kaay wax la sa àdduna lu mu la xam nga sum la àdduna lu mu laajte, reculer pour mieux sauter. Nga toogaat, man waxuma la, man ak yow duñu mës a nekkaat ci àdduna de.
Yéen fans Ada Fass yi, xaw ma waa kër Ada Fass yi nekk ci sama demande yi di def demande, man maa leen gën a yegg gaar ba. Man maa ne xale bu jigéen bee takk Ada Fass, ndax Ada Fass yorul lu mu lekk tuuti di dee. Tapote leen.
Xale yi France yi góor la ñuy wër, ndax France daa manqué góor. Góor ñëpp nekk nañ ay góor jigéen. Loolu man maa ko wax. Man Jala laa faral, neutruma. Jala laa àndal te moom laa faral. Mooy femme battante, mooy jàmbaar, mooy faris, mooy bete bete. Jala laa àndal. Jala mooy liggéeykat, mooy liggéey xaalisam, xañ ko yaayam, jël ko jox ko Ada Fass. Ada Fass di dóor Jala ba yàq ëmbam ñaari yoon. Ay Ada yaa bon, ay Ada yaa bon, ak ni ma la bëggee woon. Te xanaa xamoo ne que Jala moo taxoon ma bëgg la. Tapote leen ay waay, live baa ngi rouge, dimbali leen ma ngeen tapote. Nañ yóbbu live bi 1 million. Yéen luy seen problème?
Yow changement nga jël sa décision aar, dagg sa billet dem entraînement ji, xam ne yow ñi lay xaar ñoo ñi lay xaar pour nga échec moo ëpp.
Loolu problème.
Mais nii mënatuma dund ak yow si nii, dundu ma ak yow si nii, mënatuma ko. Wóor na Seydina Mohamed, dama koo naan.
Du la fen de, waa déglu ma.
Ndox bu sedd guy laa ko naanee woon na ko.
Du la fen.
Yow bu sa avenir comme bëggoo ko.
Waa déglu ma. sama Avenir man maa la ko gën a bëgg a fuuf.
Nekk si jàmm.
Balaa ma lay xam laa yor sama avenir. Déglu ma.
Comme yor nga sa avenir, dund na sa avenir.
Déglu ma, déglu ma, déglu ma. Yow léegi dañuy wax comme wax dëgg quoi.
Waaw.
Fin bi fin lan nga bëgg quoi, lan
Mu naan fin, mel ne ku dégg français. Yow Ada doo yam, Ada doo rek la yow. Mu naan fin loo bëgg? Dañoo bëgg nga dem jëli ji sa jabar ji Jala, ndax mooy gàllaaj ci yow. Boo ko fasee yow pare nga ci ndam. Yow moom lii sama bakkan laa ci teg. Yow ak ndam jeex na, pare na. Tapote leen gars yi, sama kanam bi fu mu nekk moom ngeen di dóor.
Xam nga Man lan laa bëgg.
Lan nga bëgg? Waaw.
Adama, respecté woo ma, joxoo ma cër, te damaa toog di la muñal te Yàlla rek tax.
Ñoo bokk Ndeeg baay.
Waa léegi Su dee damay déglu, su dee boo ma laajee lu ma bëgg rek ma wax la ko.
Ma dara la métti. sa Boutique yow tey jii sa boutique bu ma fa ñëwee sax dama lay xalal barki Serigne Saliou Mbacké comme bokk li tax man ma lay bàyyi ngay liggéey pour lan ci la man ma nekkoon doo liggéey. Sa waajur bu góor balaa muy faatu dafa balaa muur nga sëy kon da ngaa waroon déglu fii Waaye déglu ma, da nga waroon sëy biir Fass di toog di añ di jaq te faloo ma la ko.
Boo paree nga may ma wax.
Xam nga defaloo ma la ko, dama xam ne ni borom yoon nga te da ngay góorgóorlu te jigéen nga te en plus daa am lu nekk sa ginnaaw. Loolu laa doon bàyyi xel bu baax. Ma ne kii nii bu mu ko téye dama koy sonal rek, naa ko bàyyi mu liggéey ndax de jàmbaar la. Bu ma lay xam si jàmbaar la la xamante.
Boo paree rek nga may ma Waaw.
Man si jàmbaar laa la xamee. Si jàmbaar laa la xamee.
Waaw.
Jàmbaar boobu moo tax man naw la.
Bi may xam danga maa fekk nga yenn bal yi ma yenn loolu ko ba troisième étage toog di live sama njaay. Bi ma lay xam danga ma fekk may toog di daan sama doole.
Sa néeg boobu.
Waaw, te dégg naa lu ne. Te dégg naa lu ne.
Fan nga amee place? Fan nga waa léegi fan nga amee place?
Yoof bi may.
Ama teg bi léegi la wàcc si.
Ma wax la ko tey te wóor na Seydina Muhammad.
Da nga war a xam ne yow doo nit.
Damaa dogu koñ boobu ndax yow.
Moo tax ba ngay sol ay Jeans yow ay.
Fa nga taxaw wax ma lu la neex.
Liss Ndiago seul, kuy Liss sax, mais Liss seul, Liss dong la ñuy topp. Topp ñu keneen ñun, topp ñu benn mbër bu bëgg jigéen, topp ñu benn mbër buy doxaan ñun, topp ñu benn mbër boo xamante ne gaañ dafa bëgg jigéen. Ñun Liss seul, Liss kase la ñuy topp. Mais may leen ma Liss ay kër waay. Liss Ndiago seul, dama bëgg ngeen bindal ma Liss Ndiago seul. Liss seul, Liss kase la ñuy topp, topp ñu keneen ñun. Waay yow.
Jeans, ay jeans sax waroo ko sol sa place.
Damay sol lu ma neex.
Ndax daa da ngay Nice kay.
Xam nga lu tax damay sol lu ma neex? Man duma meer, xale bu tuuti laa. Na nga nekk ci dëkk bi topp caga jeeg bande gi di yàpp ci appartement ay xale yu tuuti.
Gars yi, tapote leen te ngeen mayal ma Liss Ndiago ay kër ba àdduna bi yëpp gis ko. Tapote leen, nañ yegg 1 million. Gis ngeen fii sama kanam bi fi mu nekk moom ngeen di tapote. Live bi dafa rouge instant bi, dafa rouge, day kale. Donc tapote leen sama kanam bi fu mu nekk, ñu yéeg dem 1 million. 700 yii na dem 1 million, mën nañ ko def en 2 minutes. Mayal leen ma Liss Ndiago ay kër, ay kër. Liss seul, ñun Liss dong la ñuy topp, topp ñu benn mbër bu bëgg jigéen, mbër bu bëgg data bi.
Cee baaji barki Seydina Mohamed, fekk naa action dem bitim réew, barki rasulillahi, barki Alquranu karim.
Waaw. Foofoo gën a metti nga nekk fa Bintu Caam di ma vidéo di ma yónnee falaat te damaa toog di ko muñ.
Foofu moo gën a neex. Foofu di nga am oto, foofu di nga am oto, di nga am xaalis.
Demaat nga deuxièmement. Waa déglu ma. Waa léegi déglu ma. Yow premièrement dem nga xam ne kon man nii sës naa rek, nga xam ne dama sës pour nga xam ne man sama décision bii dama ko jël, dama sonn ci li nga may mene.
Man damay science loolu damay jël sama xaalis Du ma jëlee sama xaalis, mercredi mercredi incha Allah damay voyager.
Dem nga ba France, dem nga ba France nekk jigéen. Ngeen vidéo di ma ko yónnee di ma ko te damaa toog di ko muñ. Damaa toog di la ko muñal.
Ada Fass day dem ci ay appartement, dem ba France, nekk ak ay jigéen di def naka sudul noonu, di ko vidéo di ko yónnee jabar ji. Ada Fass day dem ba France wala entraîné de def ni ay moroomam, ndax Liss Ndiago bu demee seul, bu demee France day entraîné, ñëw def lu muy def, am fulla, am fayda, daan dem ñibbi.
Mais Ada Fass bu demee France dafay nekk di tëddee caga ji, di ko vidéo, di ko yónnee jabaram. Ada, yow mosoo respecté Jala. Ada yaa bon. Ada, xanaa xamoo jigéen kenn du ko toroxal. Gars yi, tapote leen ngir Yàlla, tapote leen ngir Yàlla, tapote leen, tapote leen. Ah.
Lépp laa la muñal, lépp laa la muñal. Bu dee yow nit ku baax nga rek, bu dee waxkatu dëgg nga rek.
Gaynde bu jigéen, dégg nga.
Waaw, kon jeex na nag.
Xam nga
soo ma doyadalee ba ma sonn, sonn naa, wóor na Yàlla dama sonn, mu toog ba ma dellu.
Bu kenn nguus say nopp, bu kenn nguus.
Xam nga ban kaa? Non, man xam nga lan moo ma métti. Waa léegi kaay ma wax tey lan moo ma métti. Waa léegi kaay ma wax tey lan moo ma métti.
Sama dama la ko ñaan. Ñëwal nga samp, nga liggéey, nga jaay, nga nekk sa bopp.
Bu fekkee dina Soxlawu ma xaalis boobu, liggéeyu ma, naa toog, naa gën a waye di.
quoi.
Xam nga lan moo ma metti? Barki démb bi nga ñëwee indi sa numéro Maguette Sarr boobu, ma gis seen téléphone boobu.
Déedéet,
Waxoon naa la ko. Ma ne la kii lan nga koy doy te Maguette Sarr dama koo fekk, dama leen fekk appartement, dama leen fekk appartement, dàq ko, mu ne yow moom ngay seet foofu, man nga nekk fa yaag ñoom El Hadj Keita, ma guerre ak ñoom guerre bu métti, borom kër gi génnee leen kër gi ndax yow. Ma
El Hadj Keita tamit sama xarit la, mënuma koo wax lu ñaaw, mais yow ab lëf nga.
Guerre fa ñëpp, ñëpp toog, ma ñoom ñëpp taxaw, yow nga xëyaat, nga dëppaat dugg biir Ouest Foire, nga ne man ngay naqara, nga ne da ngay dem si Maguette Sarr ak yow, nga gis xale yu jigéen yëpp, man kese contre ñoom ñëpp. Lu ne nga ma koy def, ma toog di ko muñ. Dem nga ci Anta Ndiaye, jël sama téléphone jox ko lépp, te teewul damaa doon toog di ko muñ.
Bilaay, Jala, booy wax, man booy wax lii, ah, damay jàpp ne daa am si loo nekk loo xam ne tey jii.
Non, non, dama sonn, dama sonn, nekkuma si dara, dama sonn, aw ma vie, dama sonn. Dama sonn, dama laa bañal lépp, damaa bañ, dem xoolal, damaa bañ aada, dew ma tuma, dikkatuma, xaw ma fréquenté wu ma. Yow fu ma génn bi ma takkee ba tey, man ak yow ñoo fa demandoo.
Ndeysaan.
Bugguma sax boo ñàkkee sax, bugguma say morom reetaan la, lu ma am jox la. Yow gis nga sama yaay chaque jour day guerre ak man, fukki dërëm sax daanu ma ko jox. Yow gis nga ko chaque jour day mer ak man ci loolu. Daf may woo sa Jala, ma ne déedéet. Soo ñëwee Jala nga ne lii, ma ne la aada am jàppal lii, am jàppal ci lii, aada am jàppal. Non, non, même bu xarit taxee ma koy def, xam nga lan moo tax ma koy def? Parce que man gor laa, damay ne kii kat un jour viendra.
Allo.
Yow, lu nga def ni mooy lan yow?
Moom lu nga gis.
Allo, waaw.
Yaa may dégg?
Doo am sutura si nit yow.
Du ma am sutura parce que Ada Fass amul sutura si Jala. Ma ne Ada Fass amul sutura ci Jala, kon kenn du ko suturaal.
Non, non, kii ba mu koy def la ko takk si farata Yàlla sunnaan Muhammad, loolu la ko takkee.
Kan si ki mu takk
kii warul la envoyé lii sax.
Ki mu takk tey.
Kii warul la envoyé lii ngay nekk nii sax di wax yow.
Déglu ma.
Kii waru la.
Ki mu takk tey, xale bu jigéen bee ko jox xaalis takk ko, la moo tax mu war jabaram dem di takk ji keneen?
Ah, mais loolu bëgg-bëggam la.
Déedéet.
Jullit war na mun a am ba quatre femmes la la wax.
Déedéet, du bëgg-bëgg de. Bëgg-bëgg day fekk nga mën ko. Ada Fass yorul lu mu lekk.
Muy xool quoi.
Yorul. Boo bëgg-bëgg day fekk nga yor. Mel ne kan laa mën a tudd sax ci Sénégal.
Yow boo ko xamee si média yi nga ko xamee rek, comme ñun ñëpp ñu ko xamee rek.
Xamee ma ko ci média yi de, jabaram moo nekk di wax may dégg.
Boo ko xamee si média yi nga ko xamee yow.
Déglu ma, jabaram mooy wax, ki doon fanaan ak ci moom benn lal. Jabaram moo ne moo doon fay appartement wu 250 000 ndax Ada Fass yorul woon lu mu ko fayee. Kooku yorul lu muy takkee ñaareel. Yorul lu muy takkee ñaareel. Nit da ngay am ngor. Góor jigéen bu la nekkal ci naaj, danga koy nekkal ci ker. Jala warul nekk ak Ada Fass ay at, jural ko doom bu jigéen ak ubbil ko ay buntu wërsëgam. Ada Fass commencé di daan as tuut tuut tuut, mu ñëw xëy bés dem jël xale yi France wes wes yi, xale yi perte yi, dem jëndee ko Jala mu rafet mii nga xamante ne wax dëgg Yàlla jom rek la am. Nekkewul si TikTok bi lu dul am jom, am fulla, am fayda, am personnalité. Lan moo tax mu xëy bés dem takkal ko keneen? Pour lan? Fan la ko teg? Ada Fass il est qui? Ada Fass mooy kan? Descend, wàccal ci biti, tu m'énerves.
Page.
Waaw.
Lépp jàmm.
Sant Yàlla bu wér. Gars yi, tapote leen ngir Yàlla.
Ah, doo teggi suñ champion bi de, nu mu demee ne yow?
Sama kanam bi fu mu nekk moom ngeen di tapote. Loo wax?
Sun champion bi doo ko tegg nii star bi nii nu mu demee noonu.
Kii dootuma ko wàccati abadan, kii dootul daan.
Xoolal, wuy ma, yaa ngi may dégg bu baax.
Li mu def yëg nga ko te du déglu nga audio.
Ah, déglu ma, ñun ay doomu Fass lan, yaa ngi may dégg.
Man mii doomu Fass laa di, man Fass laa juddoo di.
Ah, déglu ma, dañ lay dagaan quoi, comprendre nga? Bëñ ak làmmiñ ñoo dëkk, des fois dañuy laale. Leer na wala? Te ñun xam nga ne yow bu nee la Jala day ñëw, Jala day ñëw, ñun liñ lay wax nii xoolal.
Man de mooy am jàmm am, man de Jala laa faral. Jala laa faral de.
Barki borom daaru, xoolal, man maa la ko waatal bu la barki borom daaru, Jala dañ koy jëli. Déggoo ma de, ñun ay deretu Ada Fass lan, xam nañ bu baax. Dañuy cavalier nii lu bari duñ ko wax, comprendre nga? Mais Jali yow boo xamee ni mu demee rek da nga xam ne ñun Jali dañ koy jële parce que Jali suñu deret la.
Déedéet, yéen Jala noonu Koy jëlee, yéen yoroo leen, lekkoo leen, naanoo leen, yor da yéen boo buñ leen di naan xuux ngeen di daw ndax yoroo leen.
Comprendre nga?
Ngeen dem takk ji ñaareel, Jala nekk ci live yi di live matin, midi ak soir di daan dooleem, ngeen dem takkal ko ñaareel pour lan loolu?
Waaw, dëgg la, dëgg la, lu leer li nga wax duñ ko, li nga wax nii duñ ko dindi, comprendre nga? Li nga wax nii du dañ parce que Jala am na fu ñu toll, comprendre nga? Bu ñu nee la Jala day ñëw, Jala day ñëw, yow may ñu loolu code, may ñu code parce que instant yi dañoo am làmb juñ jëm, muy làmb boo xam ne làmb capital la.
Waaw, taxawal, lamb ji lamb ji kañ la?
Comprendre nga? Instant yi bëgguñu koo boole ak wax.
May ma loolu, lamb ji kañ la?
Non, làmb ji ñëw na.
Kañ la, kañ la, kañ?
Non, instant yi du ma la wax date bi quoi, du ma la wax date bi. Parce que ins bi da ngay yëg quoi.
Sénégalais yi Xaaral, may ma tuuti papa, may ma tuuti. Sénégalais yéen a ngi may dégg. À partir d'aujourd'hui, à partir d'aujourd'hui, ku julli na nga jël ñaari ñaari perle kurus yi tegee ko de côté. Yaa Rahim, yaa Rasul, Ada Fass yàlla na daanu.
Non, yow. Ins bi wuy ma.
Ada Fass yàlla na daanu. Combat boo mënti dem, tant que jëli woo sa jabar Jala fase ki nekk France, yàlla ngay di daanu, di daanu, di daanu.
Ins bi Non, ins bi non déglu ma.
72 heures Ada Fass yi na commencé tey. Te yëg nga ne Ada Fass da doon dóor jabaram ba yàq ëmbam ñaari yoon.
Non, déglu, ajul loolu, ajul loolu, wuy ma yow, ins bi, ah, ins bi yow, comprendre nga? Bul tàngal mbir bi quoi. Ins bi yow lii lu ñu war a wax, yow xam nañ da ngay kaas.
Kaa yi dafa danse, dafa danse de. Allo, ah, xaaral ma tëj micro bi balaa ñu ma dégg. Xaaral, fa la ñuy tëjee micro bi sax. Kaa bi danse na de. Sénégalais yi, benn magu Ada Fass moo ma doon woo, mais du ma bàyyi, du tax ma bàyyi, bilaay du tax ma bàyyi, parce que Ada Fass li mu def daf maa metti. Jigéen kenn ko toroxal, jigéen kenn ko toroxal. Xaaral ma teg yeneen audio yi des. Dama sonn man, wax ci boppam laa tayal. Tapote leen live bi gars yi, tapote leen yéen tamit. Dama bëgg ngeen bind ma ci commentaire yi Ada mbaam, Ada mbaam xuux. Xaaral ma transféré audio yi, téléphone bi la nekk. Tapote leen anatam. Tapote leen gars yi, ñëwaat naa. Tapote leen live bi, tapote leen, ñëwaat naa. Dama doon transféré audio yi parce que dafa nekk di wàcc rek.
Te xam nañ bu baax li may dund sama kër.
Mais est-ce que xam nga ne loolu, est-ce que nen la wala du nen?
Gars yi, tapote leen fii mu yegg 1 million, ñu continuer. Tapote leen, tapote leen. Waaw, 77 78. Waaw, na gaaw. Waaw, nañ yéeg rek, na dem 1 million, ñu continuer.
Ada Fass de da doon dóor jabar ji ba ëmbam yàqu ko ñaari yoon. Voilà, yegg si nañ 1 million. Merci beaucoup, gars yi.
Bu dee du neen, Yàlla torox. Xam nga lan moo tax ma xam ne yow yaa ko tey? Bu combat desee 2 mois, yaay gën a nekk cocc, yaa gën a réglé, yaa gën a xam li nga bëgg. Kurus bi ci kër ga ak sijaada bi da nga koy teg, gàddu sa kurus rek di julli na alaaka bar. Sooy tëdd nelaw sax da ngay jàpp tëdd ak moom. Ah, parce que boobu xam nga li nga war a dem wuti, xam nga li nga bëgg. Léegi bu jeexee nag nga ne waaw, sama caapa yaay seen bi, sama baadoola bi, taxawaalu ñëw, taxawaalu dem, taxawaalu ñëw, taxawaalu dem, nga bëgg a dëkk ak man ci
Yow li ngay wax ni yëpp, ah, si téléphone nga ma koy waxee. Yow xam nga ne yow da nga maa ruus. Li ngay wax ni yëpp.
Rusatuma la de, barke Seydina Muhammad, bàyyi naa la. Wër na alxuraanu ka di génn ci dara. Boo xëyee ñooy tëddandoo, ñooy yeewoondoo, ñuy xëy nag di jugandoo, di daanoondoo, toog ca kër ga. Ma muñal la xiif, muñal la mar, muñal la lépp. Su ma toogee ba duma am lu ma lekk, doo xam ne xiif na, doo du ma la won bëtu aada xiif naa.
Musul am yow.
Ñaata yoon lañ toog ci kër ga? Ñaata yoon lañ toog ci kër ga? Ma mu Xadisa
amuñu lu nekk. Ñàngatang ak Ñàngatang ak kii entraînement ñëw di lekk noonu di muñ.
Waaw. may toog ñàngatang Waaw, léegi Imagine loolu.
Te man boobu maa ngi bàyyi sama jabar bitim réew fa sa ndeyam.
Waaw, léegi yow, waaw, léegi.
Kon yow Ada Fass, li sa liggéey la, fase ndayu kële, takku maamu kële. Yow kon lii sa liggéey la, Ada Fass. Oh, sama xol bi metti na. Yow lii sa liggéey la daal, takk fase maamu kële. Ay man maa waaru te jommi di.
Man mënumaa tax ndax moom moo ne bëggul sëy ak yow.
Waa déglu ma.
Moom moo imagine loolu.
Te man boobu maa ngi bàyyi sama jabar bitim réew fa sa ndeyam.
Waa léegi yow, waa léegi man mënumaa tax ndax moom moo ne bëggul sëy ak yow.
Waa déglu ma.
Moom moo décidé ne da lay bàyyi.
Déglu ma, déglu ma.
Moom moo ne bëggul sëy ak yow. Man chaque jour ma wax la del jëlal sa jabar. Ba ci tey, ba ci suba, ba ci gannaaw suba. Non, non, kon bu ma wax loolu, bu ma wax loolu.
Ñaan xam nga
la chaque jour ma ne la jëli sa jabar. Kon man bu ma wax ay yaa tax ma fay sa ko, taxuma ko.
Déglu ma, man defet Kat ma fay am ni, ah, ñoom ñëpp dañ may xam nañu may ree.
ñuy ànd man ak yow.
Dañ ne yow kii kat, yaay booy bi kat xamoon li si moom.
Xam nañ ne damaa sonn, xam nañ ne damaa sonn. Sa yaay xam na, sa yaay xam na, say mbokk xam nañ.
Philibert moo ngi noonu Ñaareelem moo ngi noonu jógee Europe.
Ci Ada Fass yaa bon.
Ma wax la ko tey te wóor na Seydina Mohamed.
Damaa war a xam ne yow doo nit.
Damaa dogu koñ boobu ndax yow.
Ba ngay sol Yow ay jeans, ay jeans sax waroo ko sol sa Ndax daa da ngay
fa nga taxaw wax ma lu la neex. Damay sol lu ma neex. Xam nga lu tax damay sol lu ma neex? Man du ma meer, xale bu tuuti laa. Na nga nekk ci dëkk bi topp caga jeeg bande gi di yàpp ci appartement ay xale yu
Man cagay quoi ji, barki Seydina Mohamed, fekk naa action dem bitim réew, barki Rasulillahi, barki Alquranu.
Waaw. Foofu gën a metti nga nekk fa Bintu Caam di ma vidéo, di ma yónnee falaat te damaa toog di ko muñ.
Foofu di nga am oto, foofu di nga am oto,
Demaat nga deuxièmement. Waa déglu ma, waa léegi déglu ma. Yow premièrement dem nga xam ne kon man nii sës naa rek, nga xam ne dama sës pour nga xam ne man sama décision bii dama ko jël, dama sonn ci li nga may mene.
Man damay science
Dem nga ba France, dem nga ba France, nekk jigéen.
Du ma jëlee sama mercredi, incha Allah damay voyager.
Ngeen vidéo di ma ko yónnee, di ma ko te damaa Damaa toog di la ko muñal, lépp laa la muñal, lépp laa la muñal. Bu dee yow ku nit ku baax nga rek, bu dee waxkatu dëgg nga rek.
Yow gaynde bu jigéen, déglu fi.
Waaw, kon jeex na nag.
Xam nga la.
Soo ma doyee dalee ba ma sonn, sonn naa, wóor na Yàlla dama sonn, mu toog ba fa dellu.
Bu kenn nguus say nopp, bu kenn nguus say
Kenn nguusu sama nopp, wóor na Serigne Saliou Mbacke, kenn nguusu ma. Xam nga ban, xam nga ban kaa. Non, man xam nga lan moo ma métti. Waa léegi kaay ma wax tey lan moo ma métti. Waa léegi kaay ma wax tey lan moo ma métti.
Man dama ko ñaan. Ñëwal nga samp, nga liggéey, nga jaay, nga nekk sa bopp.
Bu fekkee dina Soxlawu ma xaalis boobu, liggéeyu ma, naa toog, naa gën a waye di.
quoi.
Xam nga lan moo ma metti? Barki démb bi nga ñëwee indi sa numéro Maguette Sarr boobu, ma gis seen téléphone boobu.
Déedéet,
Waxoon naa la ko, ma ne la kii lan nga koy doy te Maguette Sarr dama koo fekk, dama leen fekk appartement, dama leen fekk appartement, dàq ko, mu ne yow moom ngay seet foofu, man nga nekk fa yaag ñoom El Hadj Keita, ma geer ak ñoom geer bu métti, borom kër gi génnee leen kër gi ndax yow. Ma geer fa ñëpp, ñëpp toog, ma ñoom ñëpp taxaw, yow nga xëyaat, nga dëppaat dugg biir Ouest Foire, nga ne man ngay naqara, nga ne da ngay dem si Maguette Sarr ak yow, nga gis xale yu jigéen yëpp, man kese contre ñoom ñëpp. Lu ne nga ma koy def, ma toog di ko muñ. Dem nga ci Anta Ndiaye, jël sama téléphone jox ko lépp, te teewul damaa doon toog di ko muñ.
Lépp jala booy wax, man booy wax li, ah, damay jàpp ne daa am si loo nekk loo xam ne tey jii.
Non, non, dama sonn, dama sonn, nekkuma si dara, dama sonn, aw ma fii, dama sonn. Dama sonn, dama laa bañal lépp, damaa bañ dem xoolal, damaa bañ aada, dew ma tuma, dikkatuma, xaw ma fréquenté wu ma. Yow fu ma génn bi ma takkee ba tey, man ak yow ñoo fa demandoo.
Bugguma sax boo ñàkkee sax, bugguma say morom reetaan la. Lu ma am jox la. Yow gis nga sama yaay chaque jour day geer ak man, fukki dërëm sax daanu ma ko jox. Yow gis nga ko chaque jour day mer ak man ci loolu. Daf may woo sa jala, ma ne déedéet. Soo ñëwee jala nga ne lii, ma ne la aada am jàppal lii, am jàppal ci lii, aada am jàppal. Non, non, même bu xarit taxee ma koy def, xam nga lan moo tax ma koy def? Parce que man gor laa, damay ne kii kat un jour viendra, tey moom bu amee dina ma ñëw aawaat. Kon man naa góorgóorlu. Damay daw di dem di taxaw aada, damay live, gis nga ni may toog, damay toog ba 1 heure du matin taxaw, damay taxaw, du ma toog. Damay taxaw di meetere, di jaay, di góorgóor, di dang-dangi mel ni góor ci biir kër. Lépp man la. Yow da ngay gis loo mënul ma ne la bàyyil ma def, loo mënul ma ne la bàyyil ma def. Léegi yow nag nga ne da nga dëkk ci di ma doyal chaque jour, di fanaan àll ba fajar.
Ba si korité bi yaa ma ñawalal lu ma.
Loolu sama wareef la. Loolu sama wareef la parce que sama coono, loolu sama wareef la. Loolu man la war, moo tax ma koy def. Loolu man la war. Ndax tey da nga doon toog may gis ngay dem si say ñi la doon agenceal, ñi nga yor, buñ demee signé la combat, buñ la abalee 100 000, 200 000, boo demee signé combat ñu jël sa xaalis yëpp nangu ko. Ne la leboon nga ma lii, leboon nga ma naa, fayaloon naa la kër, fayaloon naa la lële. Loolu moo tax bi kër gi bi nga demee ba mënatoo, may ma aaw la di fay appartement bi. Xam nga lan moo tax? Parce que bugguma, buggatuma ngay dem di leen leb xaalis. Su ko defee bu ñu paree ñu fayeeku war la ko, yow nga pare doo am loo def. Looloo taxoon ma doon góorgóorlu di ñafe ndax yow. Waaye Adama, fi mu toll nii wóor na Serigne Saliou Mbacke, dangaa yàq sama àdduna, dangaa yàq sama xol. Parce que man yow tey man bu ni may góorgóorloo nekk jàmbaar ci biir kër gi, jàmbaar nga waroon doon di ma jàppale. Tey waroon nangu sax ku ma reetaan. Waaye yow boo demul si appartement nekk xale jigéen, wax naa la ko keroog, dama la enregistré si cloud bi parce que damaa bloqué sa téléphone, enregistré la. Bi nga ñëwee tegal naa la ngay reetaan, dama ko enregistré, toog dégg la ngay wax di dem.
Waaye Maguette Sarr, man barki
Di woo barki démb bi nga ñëwee wax naa la ko, bi ngay tëdd ma ne la ah Maguette Sarr, nga ne ma ay dimbale di reetaan di daw di ñëw. Ma ne la aada, man ama problème àdduna de, mais yi ngay def nii da ngaa dem ba da ngay commencé di yàq sama xol, danga maa sonal.
Yaa ngi dégg, yaa ngi dégg.
Man amul, yaa may dégg, amul dara.
Bu amatee, barki Seydina Mohamed, Yàlla moo gudd fan, man la gën a métti. Man mi nga xam ne man maa am carrière, déggoo ma de, wala bëri combat boo xam ne ñëpp ñu ngi may xaar, barki Serigne Saliou Mbacke.
Yow xamoo loolu.
Kon Yàlla naa dee si biir.
Xamoo loolu, 2 ans man yow 2 ans chaque jour yaa ngi def lu ma gën a métti, dama daan toog di ko muñ. Chaque jour yaa ngi doon def lu nekk, dama daan toog di ko muñ, mais nii moom nii baax na, sonn naa.
Du amatee, du amatee, jeex, mul problème. Bu amatee laa la wax de, bu amatee fanaan àll laa la wax, fanaan àll. Man 22 heures, yoo xam ne 22 heures man damay fekk si kër gi. Man mënatuma sax génn, mais am na loo xam ne man yow sax combat man ni koy gis si man, loolu du man. Du man quoi, ni koy gis si man.
Ay waay, may ma sama jaam, man sa nawle laa, dama am ay nawle.
Yéen a ngi dégg Ada Fass li muy wax. Nee na ñu muy bëreel ñoo koy liggéey ba du toog këram. Barki Seydina Mohamed, bu dee góor baax na, Yàlla naa dee. Ada Fass nee na lii du neen. Liss Ndiago, Ada Fass mi ngi lay fenal ci TikTok bi. Nee na yaa ko liggéey moo tax mënul toog këram. Ay Ada Fass, ay Ada Fass.
Dëkk bi ay xale yi tug. Man yow 2 ans chaque jour yaa ngi def lu ma gën a métti, dama daan toog di ko muñ. Chaque jour yaa ngi doon def lu nekk, dama daan toog di ko muñ, mais nii moom nii baax na, sonn naa.
Du amatee, du amatee, jeex, mul problème. Bu amatee laa la wax de, bu amatee fanaan àll laa la wax, fanaan àll. Man 22 heures, yoo xam ne 22 heures man damay fekk si kër gi. Man mënatuma sax génn, mais am na loo xam ne man yow sax combat man ni koy gis si man, loolu du man. Du man quoi, ni koy gis si man.
Ay waay, may ma sama jaam, man sa nawle laa, dama am ay nawle si dëkk bi, ay xale yu tuuti. Ñëpp xam ci li nga nekk, ñëpp xam ci li nga nekk.
Déedéet.
Pik ak peer.
Man ak yow.
Pik ak peer, sàmmoo ko.
Comme bokk dañoo.
Sàmmoo ko.
Waaye comme bokk.
Ada Fass réew na. Nee na chaque combat lay génn di doxaani parce que loolu du neen, maanaam ñu muy bëreel ñoo koy yàq bu.
Nekk sa jëkkër ak jabar.
Mais sàmmoo loolu.
Dañuy doole.
Ki alxuraan, Ada Fass réew na.
Ñëwul, ah, ñëwul foofu.
Yow laay
Wóor na Yàlla, sama maam mu ngi nii tëdd, wax nañ ma ñoom ñëpp, wax nañ ma lu leer.
Waaw.
Sama sa papa, say kilifa ñooy ñëw, say kilifa.
waaw, léegi man léegi man Léegi man mun naa fa ñëw nii, mun naa fa ñëw.
Déedéet. Say kilifa, say kilifa, foo naa funti waxtaan.
Mun naa fa ñëw. Déedéet, man laa la wax, man laa garaawul funti yow ñun ñëpp yow funti jël yow korité bi yow gis nga lépp de ah.
Sama yoon nekku si, sama yoon nekku si, sama yoon nekku. Adama, man maa jël sama décision, man meluma nii.
Bilaay, sama xol dafa neex, dafa naqari si yow. Sama xol neexul si yow. Damaa jooy ba sonn, jooy naa guddi, jooy naa bëccëg, sama xol neexul ci yow. Damay jóg di dang dang.
Mais gàcce Ngalaam sama bopp ba si mbedd bi, yow mosoo dégg sax ñu ne aada.
Dégg naa ba doyal, dégg naa ba doyal. Si da nga dëkk si nga dëkk Barki démb localisé naa la, nga nekk nduq pentala à
Sëriñ Ba ba mosoo la tuddil. Nit ñi maa ngi, nit ñi maa ngi waxam boo ma ko dee maa ngi mel.
Barkaati démb dajale naa la.
damay génn Soulagé.
Waa, soulagé nag, man soulagé boobu mënuma ci dëkkateeg yow, dama sonn, mënatuma dund lii, dama sonn.
Ah, man Soulagé tu ma man yow instant bi nii.
Non, garaawul, wóor na Seydina Muhammad.
Parce que yàlla tax ma ko ñaan, déglu ma.
Non, aada, damaa nekk mag ba pare, yor ay doom ba pare, sama yaay man maay taawam.
Tey Li nga may wax nii ah, yow tey yow.
Yaa may dégg. Man deewaguma. Li nga may dund metti na ma.
Mënoo dee, yow déglu ma, déglu ma.
Chaque jour barki.
Jabar bi Ada Fass takk tey, jabar jee takk sëy bi, moo yónnee xaalis, moo takk Ada Fass, parce que Ada Fass yorul lu mu lekk. Kër gi mu doon dëkk ak Jala, Jala moo ko doon fay 250 000 par weer bu dee.
Bi nga ñëwee ma jël sa téléphone, ma ne la Adama.
Jala, yow man est-ce que yow man, est-ce que yow man mos naa la dóor ne la toggal ma wala dara? Jala, déglu ma, déglu ma si xel. Jala, sa bànneex rek laay topp.
Yow mosoo ma dóor. Yow mosoo ma dóor.
Déglu ma rek.
Yow nga dëkk si di ma dóor, yàq sama ëmb ñaata yow nga ne ma.
Déglu leen lii. Jabaru Ada Fass bi de laa yërëm. Góor jar na lii. Xale yi France yi, xaw ma lu tax ñu bëgg góor. Xale yi France ñoo bëgg homme. Xale yi France ñoo bëgg homme ci boppam. Góor da leen jaral lu ne. Xale bu jigéen bi moo takk Ada Fass. Ada Fass da doon dóor Jala ba yàq na ñaari yoon ëmbam. 72 heures Ada Fass yi tey lay commencé. Ada Fass dafa am combat ak Liss Ndiago. Yéen ñëpp ñaan leen yàlla na Liss Ndiago am ndam bu sedd guy ci barki Jésus Christ, ci barki garaaw.
Soulagé nag, man soulagé boobu mënuma ci dëkkateeg yow, dama sonn, mënatuma dund lii, dama sonn.
Ah, man Soulagé tu ma man yow instant bi nii.
Non, garaawul, wóor na Seydina Muhammad.
Parce que yàlla tax ma ko ñaan, déglu ma.
Non, aada, damaa nekk mag ba pare, yor ay doom ba pare, sama yaay man maay taawam.
Tey Li nga may wax nii ah, yow tey yow.
Yaa may dégg. Man deewaguma. Li nga may dund metti na ma.
Mënoo dee, yow déglu ma, déglu ma.
Chaque jour barki dem bi nga ñëwee ma jël sa téléphone, ma ne la Adama.
Jala, yow man est-ce que yow man, est-ce que yow man mos naa la dóor ne la toggal ma wala dara? Jala, déglu ma, déglu ma si xel. Jala, sa bànneex rek laay topp.
Yow mosoo ma dóor. Yow mosoo ma dóor.
72 heures Ada soulagé tey la commencé. 72 heures Ada soulagé yi tey la commencé.